Waaw, asalaamaaleykum mbokki groupe Ànd Jàppale Bada. Donc seen coordinateur Moussa Seck mooy wax ak yéen. Donc di leen yëgal ci loo xam ne ci monsieur le maire la jógee, mooy woo mboolem képp koo xamante ni yaa ngi cosaanoo Taïba Cekkeen, bokk ci askanu Taïba Cekkeen ak li ko wër, nekk kenn ku si nekk fas yéene pare sa carte électeur. Incha Allah bu mbind mi commencé nga dem bindu ji, fas yéene ñëw jàppale ko ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm 2022, le 23 janvier incha Allah. Nee na mi ngi ciy woo mbokk yëpp, képp kuy yeewoo Taïba Cekkeen ak li ko wër. Donc man nag si sama waxu bopp, maa ngi woo mboolem sën yi, képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak man ci liggéey bi nga xam ne moo nekk liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb, muy mouvement Ànd Falaat Bada. Donc maa ngi leen di woo man ci sama turu bopp, man Moussa Seck, en tant que coordinateur sën Ànd Jàppale Bada. Nag kenn ku nekk fas yéene def bay ci sa weey tànk. Ñu commencé ci kër yi, sensibiliser nit ñi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu fas yéene ànd ñun ñëpp nekk benn jëm ci élection yi nga xam ne ci leen jëm, fas yéene dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina, comme nañ ko daan defee. Lii nag dafa doon loo xam ne bu événement jubsee, buñ jàpp ne Taïba dong la, mboolem commune yëpp fi mu toll nii mooy yëngu. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk askanu Taïba, nekk bokk benn deret, bokk benn maam, bokk benn cosaan, nañ xam li ñu boole. Politique nag moom bu xasee jot, dañuy xam ne politique lañ nekk, waaye liñ bokk ñuy ñaan ngir Yàlla ñun en tant que jeune ñu bañ koo fàtte, ndax problème yi fi mu toll nii, mag ñi buñ tiitee rek xale yee leen tax a tiit. Kon ñun gone yi nañ fas yéene ba nga xam ne nañ xam li ñu bokk, xam li ñu boole, kenn bañ ñoo xaajale. Opposé nag mënul ñàkk. Man Moussa Seck, en tant que jeune, d'accord naa ne opposant mënul ñàkk. Nit ku nekk sañ ngaa ñëw nga opposé, parce que peut-être ñi nga xam ne dañoo opposé wu fii monsieur le maire Bada Seck, dañoo am yéene def lu raw li fi Bada, li fi nga xam ne si moom la fi monsieur le maire def. Donc yéene jooju nag ñi ngi ñaan Yàlla, su fekkee Yàlla dana ko dogal, nañu may ñun ñi nga xam si ni xam nañ li nga xam ne mooy bilan monsieur le maire Bada, xam yéene ji, xam programme am, mu àggale ko incha Allahi rabbi. Di remercier ñëpp, di leen sant. Mouvement bi, li tax ñu xëy woote mooy dafa am ay jaxasoo yoo xam ne dafa xaw a am ci biir Taïba Cekkeen, ci diggante ñi nga xam ne dañoo ñëw opposé wu ci maire bi, xëy na am ambition pour laaj mairie bi. Donc ñooñu dañoo jóg daal di def seen benn point de presse, wax ci wax joo xamante ni ku ne xam na ne liir bi soog a juddu Taïba Cekkeen sax suñ ko fëggoon mu wax, xam na ne loolu yéenewul maanaam. Donc nag moo tax tey ñu jóg fas yéene leeral nit ñi, xamal leen ne leen woote wuñ ci xuloo, woote wuñ ci xeex. Bilan bi mi ngi fi, bilan bi mi ngi fi. Donc tungali di teew ñuy notaal, ndax nag ku mu neex boo sañoon boo gisee jant ne jant ngi. Mais ki nga xam ne moom bu ngeen jàppee ne kooku moo waral point de presse bi, ñun kooku way waralut point de presse bi. Point de presse bi li ko waral mooy dañu woote ñun en tant que jeune, parce que ak réeroo mi ngi commencé am. May woo sën yi Taïba Cekkeen yépp, kenn ku si nekk nga fas yéene ñëw ak sa xel, doxe sa xalaat. Non si déggoo li ma la wax, dama la wax ne la man dama d'accord ne opposant dafa war a am ci dëkk, parce que ab dëkk buy dox te amul kenn ku fa nekk opposant ci responsable yi, déjà loola la fa nekk xëy na soxlawuñ dëkk ba. Mais kooku ñàkk xam Aliou, non, kooku man sax du ma tudd turam. Donc ñàkk xam dara moo tax mu def li mu def, parce que moom dafa jalgati loi bi nga xam ne moom la président Macky Sall def. Parce que donc nee na moom mburoog soow la bokk. Président Macky Sall nee na Benno Bokk Yaakaar benn liste la ñuy demee, te dégg nga li mu wax moom, nee na man ku ñeme dañ maa dee. Kon peut-être mburoog soow ñoo ko dee. Man loolu laa jàpp. Am na benn marabu boo xam ne mu ngi koy mbuboo daane moo nekk dara yaram, parce que wax na ko, du ma tudd turam, ku ne dégg na ko. Te mara boobu yaakaar naa ne lu rafet rek lay xool Taïba Cekkeen. Bañ na ko ba nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne tey Bada bu ñemee nangoo jël yenn investissement yi def ko fii. Donc mara boobu bokk na ci ñi nga xamante ni bokk na ci ñiy xelal Bada. Kon tey bu tourné ne ku ñemee dañ laa dee rek, ngir Yàlla ñun mënut a nëx nëxal suñuy xol ak suñuy xel, parce que ñun ay nit lañ. Jigéen ñi moom bañ ko déggee ñoom ñëpp dañoo daw ñëw. Jigéen ñëpp dañoo daw ñëw, kenn ku nekk yaa ngi may woo téléphone: Moussa Seck li xew, Moussa Seck kii li mu wax, Moussa Seck kii li mu wax. Ñoom danañ ci agsi, parce que jigéen ñi ñoom xam nañ li nga xamante ni ñoom xam nañ ki leen jëlee ci ay dem ci teen di xëcc ay buum, xam nañ ki leen jëlee war a mat ñu teg la ci sareet nga dem ba Mbàkke, xam nañ ki tax taalatuñ ay sondeel.
Mais du nuyu particulièrement nag monsieur le maire Alioune Badara Seck, di nuyu tamit suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne tamit teew si nañ si. Waaye ñu nga may tuddal nag, man bëggumaa jaar seen tur, parce que vraiment man jàppewuma leen opposant, jàppewuma leen ñoo xam ne nii tamit mën nañ maa déranger, parce que man ñoom dañoo ñëw si biir politique, politicien. Te man ki nga xam ne Yàlla damaa boole moom muy Alioune Badara Seck, politique da koo boolewut ak Taïba Cekkeen. Te li may wax, li may dégg samay nawle lan.
Te li may wax tamit, ñeneen doon ko dégg, nekk ay kilifa diine la. Xalif général Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, nekk ab sëriñam, moo jàpp si boppam teg si sama kanam ne ko politique loo ma la, dama lay liggéeyloo. Sinon bu du toon nii, lu neex Bada Seck mën na koo am si nguur gi, ndax lu mu ko si santoon dana ko defal. Mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngànkoon dëkk bi ah ban fiy jógee tamit, dañ koy joxoon ay responsabilités yoo xam ne nii mu koy doxal. Ça va, mën naa continuer. Yaa may dégg bu baax. Ñun ñëw di nekk politique politicien, ñun politique au sens propre moo ñu bàyyi si fii si Taïba Cekkeen, bàyyi fi loo xam ne mag ñi ñoo fi bàyyi woon, am ay ndaw ñoo xam ne seen loxo yu set lan. Bada Seck da see bokk ak ñeneen moroomam. Mag ñi bàyyi leen ko ñuy liggéey ba heure bi ñu nekk ay ndaw bëgg ay référence, xool si ñoom, ànd ak ñoom. Loolu moom moo ñu boole ñoom. Lu réussir 7 ans yi presque, mën naa ne bëri globalement, mën naa ne village yi nga xam ne ñoo nekk si biir commune bi, amul benn village booy dem tey mu jooy la ndox, amul benn village booy dem tey jigéen ñi ne la aw ma machine. Problème ba bi ñuy jooy tey toujours ñu ngi siy daw mooy électrification des villages. Loolu kenn ku ne xam ne les communes rurales yu amul dooleem, mais ñu ngi koy bàyyi xel. Yàlla sun borom bi nga xam ne sax moo mën a matale sax mataleegul, parce que instant yi ñu toll nii am na ay baykat yoo xam ne ñi ngi téye seen i jiwu di xaar mu tawaat. Kon nangu nañ ne am na lu ñu fi def, waaye am na nag lu des. Mais nag du jur suñu doom wutal ko aw tur wu rafet, bàyyi ay nit nag ñëw nag ba koo jox tur wu leen neex. Loolu moo waral suñu ndaje mi, loolu mooy tool yi. Amuñ tali, mais am nañ piste. Yaakaar naa booy ñëw da nga gis travaux yi. Am na piste boo xam ne day départ Mbàkke ba tey ba Cekkeen. Te yaakaar naa nag boo jàpp boo yoree ga tax bu yàggee nga yoru yat. Waaw, santé bi mën naa see wax bu baax, parce que man mii di wax yow maay dépositaire bi sax far. Chaque année dañuy am 1 500 000 francs dotation en médicament yoo xam ne maire bi moo koy def. Am na ambulance médicalisée, carburant da koy wooteel 500 000, wutal na ko moto boo xam ne bu mu koy wut sax jaaru sax ay Mbàkke ak i Jurbel. Moom moo dem ba si ministère, monsieur le maire mu debbale ko indi ko. Waaw, ambulance yi nga xam ne yëpp ñoo ñëw biir région de Diourbel, keroog ba ñu koy réceptionné, moom moo taxaw ñu jox ko caabi yi. Éducation, école yëpp clôturé nañ ko. Fourniture bañ nañ ko ba ñoom ñun duñ def expression de besoin, dañ naan directeur bi defar sa expression de besoin, ñoom ñooy def. Bu ñu defee ñu boole yëpp jëndal leen ñu kii ba doyal. Comme commission yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Jeunesse sport bi ñu ngi di benn stade mu ngi en cours de construction. Leneen li si des mooy stade baa ngi fii, mais chaque année ñoom it seen fonds dañ leen koy jox. Bu leen ko joxee tamit dañ naan leen bu ngeen def seen i activité. Ah, bu doyu tamit maire bi c'est bien propre si la leen di dolli. Defe naa nawetaan yi Taïba Cekkeen donc ngay toog si ab rajo nekk biir région de Diourbel, ñu koy reporter comme match boo xam ne ñoo ngi koy dawale France wala Amérique wala biir fooy yi, wala nga ne da nga koy def këriñ, wala da nga koy def matt, daan la wan ne la garab gi am na beneen njëriñ.
Taïba ñun moom lañ am te yàgg nañ fi ba dara du dara, kenn waxut waxi Taïba. Man nag li ma jaaxal ci mbir mi tey, ñëpp ñi nga xam ne ñoo taxaw di wax Taïba, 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 Taïba yàgg na fi, lu ne jaar na fi, kenn mësu leen dégg. Kon lu waral coow li? Am na lu tax la waral coow la nag. Monsieur le maire Bada Seck moom moo ko fi def. Man dama fay dund lu bëree bëri. Forage bi ñuy wax pendant fi 2 ans amuñ ndox. Li ëpp ci dëkk bi ci la màbboon dem Touba tuxu, ñiy dem Mbàkke. Yàlla mi dara tawul indi ñu Bada Seck, muy doomu Taïba, bëgg Taïba, Taïba rek ñor ko, mu am ndigalu kilifaam nag, mu ñëw defar dëkk bi ba dëkk bi léegi neex na, nooy na. Ndobin ku tëb daal di ñëw ne Taïba contre lu ñu leen de, li ñuy def it am nañ ci droit, mais nag nañ ànd ak seen ngor, nañ ànd ak seen ngor. Yàq ji amul solo, wax ju ñaaw ji amul solo. Taïba lañ am. Képp koo xam ne Taïba ñor la, ñëwal ñu liggéey Taïba. Mais nag di opposé, opposé naam am na, mais nag booy opposé tim na nga wax li nga xam ne moom moo fi ne. Maa ngi dégg vidéo yi, ma tey laa koy soog a seetaan sax, mais liñ ci wax lépp benn amul lenn lu ci yenu maanaa. Ko xamoon Taïba démb ak fi Taïba toll nii tey, li waral coow li ñoom ñuy wax, xam nañ ne Taïba am na fu mu nekkoon, jóge na fa ba ku nekk taxaw soxlaa ñëw Taïba. Nañ ñu dimbale, ñëw jàppale ñu, jàppale maire, jàppale waa dëkk bi. Bu fekkee ne li ñuy wax ne moo nekk ci ñoom, suqali Taïba Cekkeen moo leen ñor, Na ñëw dimbale ñu ñi nga xam ne ñoo fi ne di taxawu commune Taïba, ñu jàppale leen, ñu ànd liggéey Taïba ba li nga xam ne moom la maire bëgg ñu am ko.
Xanaa taxawaayu jàppale ko rek, lu mu bëgg suba ba ngoon ñoo nga sax, ndax li ñu naqari woon lépp moo ko fi jëlee. Dematuñ ci teen, soqatuñ, walatuñ. Suñ xale yaa ngi nii, suñu école yaa ngi nii, fi la ñuy dem di jàngi. Ñun jigéen ñi, hôpital baa nga ne, dematuñ fenn, école sax dañu koo indil. Dematuñ ci teen, dematuñ fenn. Ñun jigéen ñi daal benn kàddu lañu am, sa Bata Seck lañ ko jox. Ñu ngi ci ginnaawam, fu mu woote, lu mu guddi guddi danañ ko wuy si, lu mu bëccëg bëccëg danañ ko wuy si.